Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu génnee daal di xamal àdduna bi yëpp que ne Donald Trump du nitu jàmm, waaye nitu xay la, te lépp lu daal di tàkk ci àdduna bi moom moo ko daal di taal. Li ni mel daal di nay sabab ay réaction daal di jógee ñu daal di féetewoo ci opposition bi ci réew mi di Sénégal, waaye tamit ay réaction daal di jógee ci ñu daal di féetewoo ci parti au pouvoir. Si li ni mel, buñ ci sukkandikoo ci kii di Bougar Diouf mi nga xam ne ex membre la ci coalition Diomaye Président, ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan yëkkati kàddoom yooyee, lum calculé woon d'avance la, ndax ne kii di Ousmane Sonko jékki-jékkul rek daal di wax que ne kii di Donald Trump déstabilisateur la, destructeur du monde la, waaye tamit créateur de tension la. Ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu yëkkati kàddu yooyee, daa amaloon akub calcul daal di koy jëmale ci candidature bi nga xam ne moom la kii di président Macky Sall daal di samp ca ONU ngir daal di nekk secrétaire général, di poste boo xam ne moom moo ëpp grade ci àdduna bi yëpp. Nee nag Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu amalee calcul politique am boobee ngir fexe kii di Donald Trump daal di mer ci intervention bu mu daal di amal, ba loolee daal di sabab réewu Amérique duñ soutenir candidature kii di président Macky Sall, ne Ousmane Sonko calculam boobee da ko daal di faussé, ndax ne waa Amérique ñoom nation bu rëy lañ, te lépp lu ñuy daal di amal ci relation diplomatique duñ ci daal di ànd ak ay émotion, maanaam loo leen provoqué provoqué duñ la daal di tontu si li ni mel, waaye ne dañuy daal di xool fu seen intérêt réew daal di féetee si li ni mel. Te ne kii di président Macky Sall moom mooy profil bu gën pour réewu Amérique. Te ne boo moytul, actuellement président Macky Sall moom ak kii di Donald Trump ñoo ngi waxtaan ci suuf ci li nga xam ne Ousmane Sonko yëgu ko. Donc ne na Ousmane Sonko daal di noppal boppam, ndax ne ay kàddu yum jël di provoquer Donald Trump, ne li ni mel du sabab Donald Trump daal di bañ a soutenir kii di président Macky Sall ci lum daal di samp ndëndëm ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. Ginnaaw ba Bougar Diouf fësalee kàddu yooyu ba noppi, ci saa si la ko kii di Guy Marius Sagna daal di feelu, daal di xamal Sénégalais yi que ne ñun ñoo am opposition bu gën a dof ci àdduna bi yëpp, ndax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci opposition bi te féetewoo ci réewu Sénégal, ne ñooñee jéemuñoo adopté wu ci changement yi nga xam ne actuellement ñoo ngi am ci àdduna bi yëpp. Ne opposition bu daal di féetewoo ci réewu Sénégal, ñoom ba tey li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon, loolu lañ foog ne moom mooy woy ci àdduna bi. Te ne àdduna bi képp ku daal di am akub taxaw seetlu, di nga daal di gis que ne ay ngandam changement ñoom ñooy waaj a daal di am. Te ne li ni mel ñu ko nama daal di andi bokk na ci ay acteurs politiques africains. Waaye nag ne opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal ba tey ñoo ngi tëju ci néeg yu yàgg ya. Ne ñooñee ñoo am sañ-sañu di taxaw naan je suis Charlie, je suis FMI, je suis franc CFA, je suis un benn wii wii. Ne ñooñee ba tey xamuñ ko ne àdduna baa ngi changé, te nu muy changé te lu gaaw a gaaw la. Waaye ne opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal xamuñ li ni mel te jéemuñ daal di adopté wu ci situation bi ba tey. Te ne li ni mel rek moom moo sabab ñooñee jug di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba kookee jëlee position daal di défendre loo xam ne même ñoom ñi nga xam ne dañ ko ciy daal di ŋàññ xam nañ ko ne dëgg la. Ba tey si li ni mel, avant député bii di Guy Marius Sagna di daan daaneel kàddoom yooyee, si la ko ci kii di Thierno Bocoum daal di feelu. Kii di Thierno Bocoum ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko xamul fu mu war a yem ak fu mu warta yem. Ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba tey xamul ne en tant que premier ministre ci réewu Sénégal daa am luñ ko daal di may, waaye tamit ne am na loo xam ne moomeelu keneen la. Te ne kii di Ousmane Sonko warta yëkkati ay kàddu daal di wax ci turu Sénégalais yi, daal di koy jëmale ci relation diplomatique bi nga xam ne réewu Sénégal am na ko moom ak beneen réew. Ne li ni mel kenn rek lañ ko daal di may ci réew mi actuellement, te moom mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek moom moo am sañ-sañu daal di wax ci turu sénégalais yi ci relation diplomatique bu war a jaar ci diggante réewu Sénégal ak beneen réew. Ne kookee la constitution bi daal di may li ni mel. Donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa war a daal di xam fu mu yem, wala son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ay responsabilités daal di ko yemale fu mu war a daal di yem. Nee nag luñ daal di nemmeeku moom mooy que ne.
Kii di Ousmane Sonko du gulet la daal di amal li ni mel ci réewu Sénégal, ndax ne ginnaaw bañ ko tabbee ba tey day yëkkati ay kàddu yoo xam ne kenn waxloo ko, benn Sénégalais waxu ko pour mu daal di wax li ni mel. Moom mu daal di mbubboo Sénégalais yépp, daal di taxaw, daal di fësal kàddu yooyee. Nee nag dafa daal di jot Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom moo jiite Sénégalais yépp, yu ko votel ak yu ko votelul, daal di jël ay responsabilités am, soit mu daal di wax premier ministre bii di Ousmane Sonko bu mu amalate li ni mel, soit mu daal di jël ndogal daal di koy écarter. Ndax nee lu leer ba am moom mooy que ne ligne droite bu gouvernement bu réewu Sénégal daal di jël te Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk ci cappaandaw ga, ne du ligne droite boobee la Ousmane Sonko en tant que premier ministre daal di jël ci réewu Sénégal. Ne kii di Ousmane Sonko, lu ko gën a daal di ñor moom mooy mu amal liñ dippee populisme, daal di wax ci loo xam ne amu ci benn responsabilité. Waaye ne li ni mel nag, pour mu daal di dakk fa Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci wàllu boppam daal di jël ay responsabilités. Ba tey si li ni mel, kii di Pascal Boniface di akub politologue, waaye tamit daal di nekk écrivain, di ki nga xam ne moom moo bind livre bi ñu dippee Les Maîtres du monde, te si li ni mel mu daal di si cité kii di Ousmane Sonko, daal di koy boole si 20 personnes yu gën a influent ci àdduna bi. Kookee tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Pascal Boniface ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal daal dinay bokk ci réew yu gën a démocratique ci histoire Afrique. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne premier président bi nga xam ne moom moo fi nekkoon, ne kookee moom mooy président bu njëkk ci Afrique boo xam ne dafa bàyyi woon nguur gi, daal di koy jël, daal di koy jébbal keneen. Ne tamit président bu toppoon ci moom te muy Abdou Diouf, ne kookee moom mooy président bu njëkk ci Afrique boo xam ne dafa taxaw daal di nangu que ne ci élection yu libre et transparent lañ ko fi daal di gagné, te ñu ko fi daal di gagné ci opposition lañ daal di bokk. Ne loolee moom mooy alternance bu njëkk ci Afrique. Ne tamit kii di Ousmane Sonko dafa wane boppam lool ci processus boobee nga xam ne depuis lu tolloog 60 ans ñoo ngi koy daal di amal ci réewu Sénégal, te muy processus su démocratie. Ne kii di Ousmane Sonko dafa daal di kaas bañ téye ko, daal di koy tëj ci kaso bi. Ne Ousmane Sonko moom mooy nitu africain bu njëkk bi nga xam ne bu ko neexoon mu daal di bokk ci élection, waaye ne dafa neenal li ni mel, daal di désigner keneen ngir kookee daal di nekk président de la République. Donc ne kii di Ousmane Sonko nit la lool buñ daal di respecté ci Afrique, buñ daal di respecté lool ci réewu Sénégal, waaye tamit ne buñ daal di respecté lool ci da àdduna bi. Te ne li ni mel lu ko daal di may moom mooy taxawaayam en tant que nit koo xam ne ku gëm Afrique la, kuy dund africain la. Te ne li ni mel moom moo sabab jeunesse su réewu Sénégal ak jeunesse su Afrique bi daal di koy fonk lool.